أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen di ziyaar, di leen di ndokkeel ci weer wi nga xamante ne moo di ar rajab. Waaye di ñaan Yàlla sunu nuyoo fekk ñépp ci jàmm. Dellusiwaat ak yéen ci seen émission jataayu xam-xam ci rixlatun ma alquran, muy tukkik nemmeeku ànd ak alquranul karim. Di ci ànd ak seen mbokk mi nekk ci xarale gi ci site Aynu Madi, muy Mor Dramé, waaye seen mbokk oustaz Mouhammad Salih Diouf di ko fegoog yéen. Mu mel ni actualité bi xew mooy dugg nañ ci weeru rajab, te ku wax rajab tuddee ko weeru alquranul karim, ndax boroom xam-xam yi wuute wuñu ci ne kazu rajab ci 20eelu guddi ak juróom-benneel ci la Yàlla invité woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña ëpp ci boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci invitation boobu. Am na la mu ko fa jox, ñu tuddee ko julli. Te julli moo di jaamu Yàlla bi nga xamante ne mooy jaamu Yàlla bi gën, te loolu alquran moo ko saxal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal. Julli boobu tey nag, buñ ci bëggee wax, day mel ni xeer wu jam ñaari picc, ndax am na lu xew fii ci réew mi, mu amoon ñu jóg doon ko ñaxtu, muy ngóor jigéen. Te julli, ni ko alquran waxee, saxalee ko noonu, ne julli bi na ko pratiquer ni mu ko ko waxee, bu ko defee dina mucc ci feebar yooyu ñu tuddee ngóor jigéen. Waaye ñu njëkkee ci colos julli. Julli, tur wi ci baatu wolof, ci juróomi ponk yi, muy natt azaka, aj Makka, seede, koor, wolof moom julli la ci jël, tuddee ko jullit bi. Boo demee ci wàllu lislaam ci arab, moom dafa jël al assalaam tuddee ko jullit bi, muy al muslim. Waaye boo ñëwee ci wolof, ci làkkam bu pur, moom dafa jël li gën a cher ci jaamu Yàlla, muy julli, mu tuddee ko jullit bi. Ba tax na dañ naan jullit yaa nga nële, yéeféer yaa nga nële. Loolu la muy firndeel mooy dafa mel ni wolof làkk la woo xamante ni nit ñi bàyyiwuñ ko xel, mais làkk wu riche la, ndax nit mën na am jàmm fii ci àdduna, melokaanoo melokaanu assalaam, waaye nag fekk du jullit, yéeféer la. Waaye nag jullit moom bi Yàlla tënk ci alquran wax ne nii lay mel, képp ku ko mel aljana nga jëm, da ngay am jàmm fii, am ko fa nga jëm. Kon dafa mel ni wolof fii sax da nga naan moo gën a pur ci làkkum arab ni mu ko définir ci jullit, mu jëlee ko ci julli, ak arab ni mu ko jëlee ci muslim, assalaam. Julli boobu, Yàlla sunu boroom jalla jalaaluhu, ba mu nammee pour haddiyal ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy mettital ca Makka, mettital gu metti goo xamante ne yematul ci moom, waaye moom ak ñi ko gëm ñépp Ñu ngi leen di bund xatal ci Màkka, di leen mettital. Ña mu yaakaaroon ba jàpp ne bu ajee mbaggam ca seen wet dana am jàmm, daanaka ñooñu ñëpp Yàlla jële leen ci kaw suuf. Kii Abu Talib la nekkoon bàyyi tëxam, Yàlla jële ko fi ci menn at mi, Yàlla jële fi soxnam su baax sa di yaay Xadija radiyallahu anha. Ñu ne kon bàyyi tëxam di Abu Talib moom lañ ko rusee woon, dem na. Soxna Xadija moom lañ ko wegee woon, dem na. Kon bund xatal bi na gën a metti. Mu jóge fa dem ci nijaay yi Taif, ñu jub ko ay xeer boole ko xale ya ba mu daldi ñàkk pexe. Mu mel ni Yàlla loolu la doon xaar ci moom pour mën koo invité ne ko kaay nag, comme ñëpp bedd nañ la, ñëpp bàyyi nañ la, kaay ma jox la luy sauver sa dund ak luy sauver sa dund xeet. Loolu mooy julli. Ci la ko Yàlla rañaane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko Makka yóbbu ko Jérusalem, muy Orchalim, baytul muqaddas. Ba mu fa jógee nag mu daldi ko defal mi'raj, mooy mu yéege ko nag ci asamaan. Waaye ba mu demee ndeysaan, Yàlla berndeel ko, tatagal ko, sagal ko, màggal ko. Dinay faral di wax ne ku seetlu alquran da ngay gis ne Yàlla mbëggeel gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rogalaan ba yegg ci ummam. Ndax yeneen yonente yi li ñuy sàkku di ko sàkku ci Yàlla, comme Ibrahim ne Yàlla bëgg naa nekk sa xarit, ba Yàlla ne ko jàppee naa la xarit. Ku mel ni Muusa alayhi salaam ne ko yow Yàlla leeralal ma sama dënn, Yàlla ne ko leeralal naa la. Càkkuteef yooyu daanaka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom defu ko, mais Yàlla moo koy fekk fi mu toog ne ko kaay ma defal la ko. Kër nag bu fekkee ne kilifa gi taaw yu góor ya ku ci soxla dara da ko naan soxla naa nangam, mu doog caa jóg. Waaye bu fekkee ci caatee dafay yooti kenn ne ko nag kaay ma defal la nangam, dañuy gis ne kon ak gënale am na. Valable na ci Yàlla, mais valableul ci nit. Ndax séddaleek Yàlla boo ko indee ci nit day mel ni ségrégation. Moo tax Yàlla ni muy séddalee dafa wuuteeg nit ni muy séddalee, ndax moom mooy ki xam lépp ba réerewul dara, mooy ki am lépp ba ñàkkul dara, mooy ki sañ lépp ba ragalul dara, waaye mooy ki man lépp ba telewul dara. Yàlla sunu borom invité yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko jox julli juróom. Xisa bu gudd la, waaye ndeysaan ba mu ko joxee julli ñu di ko ko wàññil ci waasita Muusa alayhi salaam ba mu yegg ci juróom, moom lañu indil. Dinaay faral di wax ne chiffre 5 chiffre bu Yàlla fonk la, bu mu dëxëñ ay mbóotam la. Ndax ba mu jëlee benn daf ko jagleel boppam moom rekk, muy Allahu alwaxidul ahad alfardu samad. Tur yi Yàlla rek moo ko jagoo, keneen mënu ko tudd, ku ko tudd Yàlla rëq sa ndigg. Alfardu moom rek la, al ahadu, al waaxidu, alsamadu. Waaye Yàlla ba mu ñëwee ci limu ñaar dafa mel ni daf ko jagleel mbindaafoon yi. Lépp lu mu bind rek mu mel ni dafa ne min kulli shay'in xalaqna zawjayni. Ba mu ñëwee ci chiffre ñett ak ñeent mu jagleel ko kawnu bi, atmosphère bi, suba, ngoon, guddi, wala nga ne démb, tey, suba, muy ëllëg. Bu dee ñeent yi nga xool ne ndeyjoor, càmmoñ, sow, penku, wala nga ne ci fusuul yi, nawet, jamonoy sedd, noor, lolli, noor, mu def ko par ñeent. Waaye bu mu yegsee ci juróom Dafa mel ni Yàlla daf ko jëlaat séq ko jaam yi, dëxëñ ci ay mbiram. Tax na boo seetloo julli juróom dafa toll ak juróomi baaraam doomu aadama yi muy nuyoo. Waaye it nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi juróomi ponk lislaam la ñu indil. Loolu géej gu yaatu la ci wàllu chiffre juróom. Waaye lañ fa bëgg a jël rek mooy julli juróom yooyu Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko demal nga jox ko sa xeet. Julli juróom yooyu, Yàlla nee na doomu aadama bi ci lay defaroo ci àdduna, ca lay defaroo ci barzax, ca lay defaroo ci àllaaxira. Benn ci bi koy firndeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doomu aadama bu ne bu dekkee balaa jéggi siraat, Yàlla dina ko laaj ñeent. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeent yooyu lan lañ? Mu ne bi ci njëkk mooy julli. Mu ne nag julli boobu nag, bu ñu ko càmbaree gis na jag na, Yàlla mën na sax gëmmu bëtam ca yeneen dugal aljana. Waaye nee na bu ñu ko càmbaree bi gis ne jagul nag, mu ne leneen li Yàlla du ko xool. Kon ñi signalé ne waxtu wi yegsi nañ ci, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu te nangul leen, defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysiir ak xusnul xaatim, saadatu daarayni. Seen mbokk Oustaz Mouhamed Salih Diouf moo ci fekk ak yéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.